Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi tedd yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi nu nekk, di màggalu Ashurina Muharram, bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttalikoo ñibbisi sëriñ bi fii ci dëkk bu tedd bi di Touba. Te Cheikh Mamadou Moustapha taxawoon ca taxawaay bu am solo ba nga xam ne taxawoon na ko ca, ñu di ko fàttaliku. Ñu ngi fii nag ci kenn kër ci kër njabootam yi, muy Serigne Saliou Mbacké, ñu gën koo xam Serigne Saliou ambassadeur, fekk fi ab xalifaam Serigne Cheikh, muy màggal màggal gi ànd ko ak mboolem taalibe yi. Bi ñëwee nag, incha Allah, mi ngi ñu boole ak Serigne Saliou Fall mi mu war yëkkati ay kàddu sëriñ bi. Xam naa dañ koy jox kàddu gi rek. Serigne Saliou gi ñu la ñu ziar la, nga ñëwal ñu ci bis bi nga xam ne moom la ñu màggal tey ak Serigne Moustapha ak borom kër gi di Serigne Saliou Mbacké ambassadeur.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu Cheikh ma joxe ne gannaaw bi leen nuyoo, di leen ziar bu baax a baax, di yëkkati kàddu yu gàtt rek ci bis bi, comme ni ko kër gi yëpp taxawee, muy Daaru Xuddoos, mag jullit yëpp bokk ko, ñu ànd ko bokk jullit yëpp, ak rawatina Daaru Xuddoos, comme taxawaay bi ci Cheikh Moussa daan taxawu, ba ci Serigne Saliou Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Moustapha, ba ci jëruñ Serigne Cheikh Mbacké, Yàlla ko suñu borom yàggal ko, defal ak wér. Comme ni nga ko waxee rek, ci taxawaay bi Cheikh Moussa daan taxaw ci màggal gi, noonu lañ ko fas yéenee taxawoo. Biñ xëyee ba léegi ñu ngi ànd ak mbokki taal bi yëpp ci njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi. Noonu lañ ko fas yéenee fanaane, dundal guddi gi ba asmaan set, comme ni ko ci Cheikh Moussa digalee. Ndax Cheikh Moussa daan na wax ni guddi gi képp ko fi fanaan ci lu neex suñu borom, set nga wicc ci ay bàkkaar. Kon noonu lañ ko fas yéenee taxawee rek, dundale guddi googu ci njàngum xasida ba asamaan set wicc. Ndax kenn ku nekk xam ne Sëriñ Saaliw, taxawaay bi mu amoon ci bis bi ak poste bi ci ànd ko njabootu Cheikh Moussa gépp, noonu la ko Sëriñ Cheikh Mbacke mi taxawoo, ànd ko ak ay rakkam ci Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Modou Bara ak Sëriñ Cheikh Basirou ak mbokki taalibe bi yëpp. Noonu lañ ko bëgg a fas yéene dundalee ba bis bi lépp. Kon loolu rek moo doon kàddu yi. Kon ñu ngi ci jégalu bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee daal, noonu lañ ko bëgg a fas yéene taxaw daal ba guddi gi, incha Allah rabbi. Ay jégalu bu baax a baax.
Mën na fàttali si biir Moustapha ci ab taxawaay yoo xam ne taxawoon na ko ci yoon wi.
Waaw, Cheikh Moussa moom, taxawaay bi mu daan taxawu ci bis bi, ñëpp xam nañ ko. Ndax dogal bi mu agsee, Cheikh Moussa njàmbaar gi ak fit bi ak dal gi moo ko may ba bis bi agsi fii. Ndax ku toll ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mu am taaw mu ñuy wax Cheikh Moussa, ak jamono yooyu kenn ku nekk xamuloon ni seex si nga xam Sëriñ Tuubaa defar na leen ba kenn ku nekk ak suñu borom ak njaboot Sëriñ Tuubaa gépp. Cheikh Moussa ñoo am ci waay taxawaay bu ci ayib. Ndax ni ma la ko mën a waxee, ku du mel ni Sëriñ Tuubaa, buñ ko neen dogal bi agsi na, njàmbaar gi ak fit ak dal gi gi ko may bi mën a taxawu sëriñ bi ba indi ko Tuubaa tey xat damul, loolu xam na ni ak njàmbaar la, aku dal, aku fit, loolu moo ko may. Ba tax na bis boobee ñuy topp Sëriñ Tuubaa gépp mu ñëw ci bis bi, ma ci waa Ahlul Badrin ak nit Yàlla yi, ñoom ñëpp amal nañ tawféex yi ñoo fanaan ci guddi googu. Guddi googu ci la Cheikh Moussa ni jubóo naa ci suñu borom ba képp ku ci fanaan set nga ci ay bàkkaar. Kon Cheikh Moussa taxawaay boo mu taxawoon, maanaam waxuma la yoonu murit, waaye àdduna bépp amee nañ ko ak cant, amee nañ ko bor, te bor boobu mënu su ko fay, mënu su ko fay. Ndax fépp ab taalibe bi jógee ñëw takk sukku ziar sëñ bi, war nga ne jërëjëf, jërëjëf Cheikh Moussa, war nga jërëjëf Cheikh Moussa. Ndax taxawaay boobu mu amoon ci jamono boobu, xam ni taxawal juma lu jafe la, Xam ne contexte boobu ci jamono yooyu, xam nañ ni ci crise ci la nekkoon, mu bëgg a taxawal jumaa ju maanaam ju toll nii ci jamono yooyu. Kon loolu ak njàmbar ak fit moo ko may. Beneen bi, maanaam jumaa yi boo xoolee kenn yi ci taxaw ci jamono yooyu, nga xam bu fii ñuy wax ak yow amul lenn ci mën a modifier, yokk la ñuy wax, waaye amul lenn naan dañ ko toj defaraat. Loolu ci jamono yooyu xam ni Cheikh Moustapha ku am taxawaay, ku am gis-gis la, ku am vision, Yàlla ko suñu borom fayal. Maa ngi jégalu bu baax, xam naa kàddu yi wax.
Jërëjëf sëñ Saliou, kàddu yi am na solo, macha Allah. Ni mu ko waxee, taxawaayu Sëñ Moustapha mi nga xam ne moo fexe ba sëriñ bi ñëw Touba, loolu doy na sëkk ab taxawaay, ndax fii sëñ bi nekk tey bu fi nekkutoon dina doy waar, ndax waxoon na ko sëñ Moustapha ne ko bu ngeen fexe ba demu Touba dina mel ne demaluma leen woon fenn, waaye bu ngeen fexe ba mu yóbbu Touba lu ngeen tàmbalee dinaa ko eggale. Loolu nag jàpp naa ne bu ko sëñ Moustapha defee ba mu am, maanaam defal la murid loo xam ne nii ba àddunay tukki dañ ko ci sant fu ñu toll, di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala yokk ay leeram, taas ci barkeem. Ñoo ngi ziare bu baax a baax, ni nga ko waxee, njabootu sëñ bi yëpp bàyyiwuñu kenn, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala yàgg fee ñëw, yàgg leen fee fekk at yu bëree bëri, te lépp lu ñu def bis bi suñu borom nangu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.